Cheikh Modou Abdoulaye.
Di gën a tedd, ki gën a tedd la wax, noonu la ko bàyyi tuddee, ki gën al am jëdu, ki gën a tedd. Waxoon na ci wax bii. Lan la waxoon? Mu ne bul yaakaar ne ku ñuul war naa mën a tax du am xam-xam, war naa mën a tax mu gàtt xel, déedéet. Nettali naa ko Cheikh Ahmadou Rafahi, doomu Sëñ Tuubaa, doomu Sëñ Fàllu. Mu ne ma nii la ko bàyyi waxee, ma ne ko nii la ko bàyyi waxee. Mu ne ma fexeel ba mu am téere bi, incha Allah dinaa fexe ba jël téere bi jox ko incha Allah. Sëñ Ahmadou Rafahi doomu Sëñ Fàllu la. Kon noonu la mag ñi nekk woon. Xoolal rek ni mu ko nettalee. Xat xaala fi haazal majaal am jadu, ki gën a tëdd ci nit ñi wax na ci majaal bii, te Sëñ Tuubaa la si jublu. Kon mag ñi dañoo nekkoon benn.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yépp. Di nuyu bu baax Sëriñ Mor Talla mi nga xam ne moo woote bis bi tey, nu di ko ziyaara, di ko ci ndokkeel, di ko joxit wàccuwaayam bi mu am, jaarale ci moom nuyoo kilifa yi nga xam ne ñu ngi feggoo ak moom yépp, kilifa yi nga xam ne it ñoo moom ñoo bokk jataay bi. Sëriñ bi, noo ngi lay ziyaara bu baax, di nuyu Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool ba agsi ci béréb bii tamit sunu soppe, ñu di ko ziyaara bu baax, ñaan Yàlla sunu boroom gën koo kattanal te dëgëral ko te wéral ko ba taxawaay yu am solo yi muy taxaw mu am kattanu gën ko yokk te lépp daje ngërëmul sëriñ bi. Nuyu bokk yu baax yi fi nekk yépp, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk, di sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne day jataayu ngëneel, di jataayu tawfiq it. Di nuyu Sëriñ Ibrahima mi daaneel kàddoom léegi te bokk ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahim, ma ngi koy delloo ñaan yi ak ziyaar yi. Xam naa dañuy tënk aslëf loo xam ne dana mën a nekk ab yóbbal ci ñu fàttali tuuti nafar dundu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak taalibeem bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waxtaane leen nag xajul ci ay guddi, rawatina nag ay waxtu wala waxtu wala sax lu ko yees, waaye mënees na caa tënk nag nubza boo xam ne dana nekk ab yóbbal ci kenn ku nekk ci noonu nga mën ko yóbbaloo, ngir lu wax ji di bari bari, dégg gi rek moo ci am solo. Bu dégg gi amee nag ci la ko jariñoo ko di mën a nekk. Lu tax ma wax ñu fàttali tuuti nafar dundu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ci keppaaru Serigne Touba la nekk, moom la doon liggéeyal, moom la àndaloon, moom la jaayanteeloon, moom la joxoon léppam. Sëriñ bi dund dund goo xam ne gu fees dell la ak ay ngëneel, fees dell ak jaamu Yàlla, fees dell ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba tey bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa, Bokk na ci turam yi gën a siiw muy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Loolu nag mooy tekki nekk gi mu nekkoon ci toolu sunu Borom di ko jaamu, te loolu di al ibadatu, waaye nekk ci tool bi tudd xidma, te muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla boroomam mi mu doon liggéeyal di ko jaamu gërëm ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal it gërëm ko, tànn ko, jiital ko, mu nekk asnal xadim. Mu di koo xam ne nag dafa bokk ci kiimaan sunu borom yi, waaye mu jëf-jëf joo xam ne kuy ab jullit mën ngaa roy, mën ngaa bàyyi xel, mën ngaa xam, mën ngaa yëg, mën ngaa gis taxawaayu Serigne Touba boobu. Serigne Touba day ba mu feeñee jamono dafa fëx rek wuti boroomam, mësta am jenn yitte, mësta am genn bëgg, mësta soppi aw doxiin ci jëm ci wéetal borom bi subhanahu wa taala. Nekk koo xam ne ku teel a am yitte la ci loola, ba tax teel a yëgam ak fuglu boroomam ak rafetu doxiinam moo waral mu daan taxaw di naafila guddi, te booba juróom-ñaari at amagu ko. Sëñ Bachiru Mbakke nee na ci Minanul Baaqil Qadiim, booba sëñ bi sax dalagul jàng, waaye dégg gi mu daan dégg soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso di nettali gaa yu baax ya ca nañ daan dunde, te bokk na ca mu li leen wax ne min da'bi saalihiin qiyaamu layl, bokk na ci màndargay gaa yu baax yi taxaw guddi. Baatu taxaw guddi googu la sëñ bi teel a dégg lool, ba bu guddi masaa jot, bu nit ñi tëddee moom mu ne temm ci ëtt bi ba fajar. Kon loolu doyoon na rek settantal koo xam ne bi nga dalagul jàng ci sa juróom-ñaari at matagul ngay taxawe guddi. Xoola googu gàtt nga gu rafet ak am yitte jëm ci sun borom. Teel a géeju ci xam-xam yépp, teel a taalif ay téere yoo xam ne dafay jàngale fiq ak yuy jàngale tasawuf ak yuy jàngale tawxiid. Bokkul ak nag li mu taalif ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak julli ci moom, nga xam ne ay junni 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 xasaayit yoo xam ne yépp ay am ndaax la, noonu la ay junni junni xasaayit am yoo xam ne yépp ay salawaat la, te bokkul ak yeneen yi nga xam ne ay munajaat la ak ay fuyudaat la yu baree bari, nga xam ne kenn mënta takk li mu bind ni mu toll ci ak bari, waaye ni mu toll ci ak barkeel. Loola day ku ca yemoon mbir la moo xam ne doy na sëkk, ndax amul wenn bakk wu gën a mat wala wenn tagg wu gën a rafet tagg nit, tagg ko ci xam-xam ak tagg ko ci liggéeyal yonent. Loolu nag bokkul ak beneen liggéey bi nga xam ne mooy yar gëm doon yar nit ñi ak di leen defar ba génnee ay jëmm yoo xam ne ci biir keppaaram kenn ku ci nekk mat na sëkk boroom jamono ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci nangu ko wéetal ak ci dëgër ci imaan ak islaam ak ihsaan. Loola it xanaa ku defoon loola yam ci rek defar aw nit, génne ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall, génne ku mel ni sëñ Daaru Asan Njaay, génne ku mel ni Maam Cerno borom Daaru Muxti, génne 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 génne, ku defoon loolu rek doy na sëkk ba tey Ci nit jàngat ñi mu yar fi ñu toll ci Yàlla ak jeex gi ñu jeex ci suñu borom ak xam-xam bu rëy bi daje ci ñoom. Bu fekkoon ne loolu la def te deful lee ma jëkk a lim muy ay taalif, loolu doyoon na rek ci nit it mën a yéemu ci Serigne Touba. Ba tey it mu ñëw xeex ak ñeenti noon yi nga xam ne ku mas a jóg faw ñu gàllankoor la, faw ñu jóg ngir yàqal la, te moo di bakkan ak bànneex ak adduna ak seytaane. Moom day not na bakkanam, not bànneexam, xeex ak seytaane ba not ko, adduna it mënu koo fab bi ci dara. Loolu it bu fekkoon ne dañu ne la Sëñ Tuubaa day ñëw na jamono, waaye ñeenti noon yi nga xam ne ku mën a yàqal doomu aadama lañu, nga fexe ba mucc ci, ndax suñu borom daf ko notal bakkanam, notal ko bànneexam, notal ko adduna, notal ko seytaane. Ba adduna mi nga xam ne këru labaakon la, kër la goo xam ne, wala béréb la boo xam ne géej la guy labal, guy labalaate. Sëriñ bi xuus ci ba jàll te amul benn gàkk. Ba àdduna, nit yi muslu ci àdduna, waaye Sëñ Tuubaa nee na àdduna sax léegi moom mooy sàkkoo mucc ci man. Bay wax ca miim yi ne fa nafs wal xalq wa sheytaanu qad faragu min qasdi durriya lii dum yettaqat salama. Kon àdduna moom mooy jéem a mucc ci sëñ bi. Bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa dañu ne la fexe na ba not ñeent yi yépp, not bakkanam, not bànneex, not adduna, not seytaane, te taalifut lee ma la wax, defarut ñii mu defar, waaye fexe na ba lii am, bu boobaa dañ naan Sëñ Tuubaa mii daal jàmbaar la, kenn du moom, kenn du Sëñ Tuubaa. Pour point yi sëñ bi nekk rek laa wax ci baatu bu ñu waxee Sëñ Tuubaa amul morom, li nga koy sukkandikoo. Mu des nag bi ci des sa mooy ban, mooy bi mu fexee ba mën a taalif ay téere, fexe ba mën a defar aw nit, fexe ba sanc ay dëkk, fexe ba agresseur yu mën a yàq yi di bakkan ak bànneex mu mucc ci, dafa des noonu zahir boo xam ne dafa yore gànnaay, yor alalam, di xëppe di xuppe, jàmmaarloog Sëñ Tuubaa teg ci. Loolu nag mënoon naa esegel yi jiitu yépp, ndax noon boobu bu notoon Sëñ Tuubaa dana tasaare ñim defaroon, dana yàq lim bindoon, dana ko jàddiloo ca lam newoon. Waaye mu jàmmaarloog moom ci jumtukaay yim amoon doon ci liggéeyal lislaam. Diirub 40 at bi mu ko amee, fekk taxawal na yoonu murit ci 30 atam. Taalif ay téere yoo xam ne téere yi doon nañ ko jàngale ci daaray Sëñ Mor Anta Sali miy way juróom, ba Sëñ Mor daan ko jàngal ay doomam. Bi muy am 30 at la taxawal yoonu murit. Bi muy am 33 at jàpp fanweeri at ak nangam la taxawal Tuuba, sanc ab dëkkam. 40 atam ci la jàmmaarloog nasaraan bi nga xam ne diirub 33 at, wala nga ne li des ci dundam ci zahir lépp, mook nasaraan boobu ñoo ko nekk. Ci diggante yoo xam ne nag diggante yu xat la. Mooy lan? Bu nekkoon di wër-wërloog moom diggante Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Waalo, mën nañu ne ay bokkam a ko laq, mën nañu ne daa am nangam, waaye moom dañu ne ko coppet, taggale ko njabootam ak i dëkkam ak i këram, yóbbu ko ci àll bu sori boo xam ne ñoom saa suñu xëyee suba ba ngoon di jot, seen pexe yépp mooy lu ko fi jëlee, lu ko xañ bakkanam, lu ko éliminer, lu ko tax kenn duutu ko tudd. Bokk yi, tey la àdduna gën a yaatu.
Tey la xam-xam gën a bari, waaye mënuloo génneel Sëñ Tuubaa virgule boo xam ne ab gàkk lay doon wala ab taas bu wonee ne ba mu wéetee fa ñoom mas nañu koo joxoñ ne ko nii la te Yàlla waxul nii la, mu fekk leen ci ne nii la ngir jàq ba tiit wala ragal ku ko lor mu sàmm. Ndax moom dafa teel a wéeru ci lastu axaafu durra xalqin baxda ma fawaltu amriya ila rabbi sama. Bi ma xasee xamee ne Yàlla rek mooy buur, ma jox ko sama bopp, ragalatuma nag lor yu bàyyi ko ci bindeef. Tubaab bi ni Sëñ Tuubaa lëjëlee tubaab bi jaaxal ko ci àdduna, nga xam ne fi ne boo doon laaj tubaab bi, boo demoon ci ñoom ki leen gën a déranger, laaj leen ko, Sëñ Tuubaa lañ lay wax. Boo leen laajoon ban comité moo leen gën a déranger, dañ naan la mouridisme. Ndax ci suñ biir dëkk yi lañ ñu fekk, fekk boulevard yi gën a baax ñu defa manifester, fekk kër yi gën a baax ñu jënd ko tudde koy kër Sëñ Tuubaa, di riir ak seen xasaay yi di ak seen mbubb yu rëy yi, yor pancarte yoo xam ne Sëñ Tuubaa lañ cay def. Suñ doom yi di gis kii borom xaftaan bi di poser question ne kii kana, ñu ne kii mooy ki daje woon ak seen même à 1895, te Sëñ Tuubaa du daan jël boo xam ne jëlloo lay doon. Loolu defe naa ku am ab seetlu war ngaa xam ne bu tubaab bi amoon lu ñaaw, bu amoon lu ñaaw lu mën a génneel Sëñ Tuubaa ngir décourager loo leen, tubaab bi génne na ko ba kenn waxatu ko, kenn waxatu ko. Waaye moom amuñu bunt buñ mën a jaar ba gàkkal ko ci dara. Te ba àddunay tukki, li des ci àdduna lépp, tubaab bi du ci génne mukk benn bis lu la amel kers. Loolu Cheikh Sidiya, borom xam-xam bu mag ba ca gànnaar te nekk wàlli yi doon borom xam-xam bu rëy, dafa wax ne bokk na ci li may yéem ci Serigne Touba mooy taqoog gi mu taqoog nasaraan bi ak niñ bone ak niñ ko bañee, yóbbu ko fu sori, jëflanteeg moom ba noppi daan na ba ca bisub tey bii amul benn nettali bu ñaaw boo xam ne manees na ko nettali mu bàyyi ko ci tubaab bi ñëw ci Sëñ Touba. Sëñ Touba ba mu nekkee ci seen biir la ndox di jafe-jafe, mosu faa julli wenn waxtu wum tiim. Te ci seen biir quartier ya la Sëñ Touba di leen fekk ñuy liit, muy di souffler, di entraînement. Buñ koy def, Sëñ Touba ne ci seen biir di taxawal faratay boromam. Li Sëñ Moussa Ka ne bu ñuy maaj muy taxawal faratay boromam. Te tubaab bi bu fekkoon ne boo dégloo, moo tax Sëñ Tuubaa mat na def, boo xoolee xasida gu mel Laysal Birru, nga xam ne Laysal Birru lu ne yekk na ko ci nasaraan bi, tur wu gën a doy waar wu nekk tudde na leen ko, nga xam ne lim leen di jóor di leen ko wax, loolu ku amul aw fit ngi muy woloo nekk ci biir ay noon di wax lu mel noonu. Te Sëñ Moussa Ka ne la mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim, du juuyoog boroomam baa mu koy fàtte waa Tuuba. Lu mbir rëy rëy, amul benn bis boo xam ne jëm nañ ci moom ba tax mu jaral ko faat waxtoom baa mu tiim wala mu juuyoo ak boroomam. Te fam nekkoon la muy wéet wéet, xaside yi mu bind ci géej gi sax a gën a bari yu mu bind ci jéeri ji. Te day nekk ay godd di ko sam, ay yul di ko sam, am ndegment yoo xam ne bu la mattee da ngay nelaw te doo yeewu, te day sam jëmmi sëñ bi ba fees dell. Te Sëñ Tuubaa dafa jaay wokkutu ak faxas dara lu koy matt mu di ko teggi, lu ko mën di matti danaan sëmm nib jànj, te du tee xalimaam di dox di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag loo cay gis mooy Sëñ Tuubaa dafa engagé, Yàlla jaral ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ko. Kan moo négocier diggante tubaab bi ak Sëñ Tuubaa? Ku négocier? Bu fekkee da nga ne archive national nee na Sëñ Tuubaa moo négocier, ma ne la fu mu ko wax ba noppi tegal la ca ne waxuloo dëgg. Boo bëggee xam ne négociation amul, dellul ca daam ila nasrina qad saarahu maqyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam. Wa maalu ila salam moom mooy ñi négocier moom xam nañ ko. Wa maalu ila salam mooy foo ko bëggee ñu yóbbul la fa bagage yi, noo ko bëggee signal ne doo fayoon toog noonu, nu delloo la ca réew ma te nga wax nu sax njaboot nu la neex dunde sa diine. Te lettre boobu moom mi ngi fii ci Touba bii ma lay wax, moom mi ngi Touba. Te ku xam dara xam bi Sëñ Modou Moussa bëggee defar jumaa ji te tubaab bi bëgg a indi gàllankoor, ñoom gisoon nañ lettre boobee. Tubaab yi ñoo waxoon Sëñ Touba ca Gabon na ko wax ñu sa njaboot ñu bàyyi leen ñu dund seen diine, te booba dañoo tiit.
Gis ahlu badrin ñëw engagé, moo indi wa maalu ila salam, mooy ñu daal di jeng daw jëm ci nag pour jàmm. Kon ñoom ñoo jur jàmm, ñëw si jàmm. Alimat al aada inda al mughriqat bi annani abdun munilul xaariqaat. Sëñ Tuubaa moom nee na noon yi xam nañ ne man mii ku Yàlla may ay xar baax la. Ki jàkkaarloo géej di ko seereloo, Sëñ Tuubaa dafa xamoon ne adduna ay tuuma dana am, waaye moom bam jàkkaarloo géej gi, kiy ñaax géej di soññ géej ngir mu dal te yëngu te Yàlla tax te bañ a bokkaale ak géej, koy taxaw naan ko ayaa baxru waxiit laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis fa akrim bihi rabba. Defe naa ki mën a wax géej di ko joxar bi, booy buusu na Yàlla tax, booy yëngu na Yàlla tax, booy dal na Yàlla tax, xam ngeen ne kooka boroomam rek la jëm, boroomam rek la yëngu. Waaye it na nga xam ne mu seereloo géej gi na ko, na nga seere ne man jaamub Yàlla laa, jaamub Yàlla laa boo xam ne, na nga seere ne man jaamub Yàlla laa boo xam ne duma jaamu lu dul sama borom. Loola nag béréb bi ko Sëñ Tuubaa doon waxee, béréb la boo xam ne bu wéet la, waaye béréb la boo xam ne béréb bu sori la. Melo woowu mu am ci di ca jëfal boromam tax na ba melow biir ak melow bitti, juróom-ñaari at yoo xam ne kenn kuy wétali Sëñ Tuubaa amul. Abdoulaye Salim ibnul Hanbal ab naar la, nee na Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi xalima ak daa képp la yor. Garibun la daa jundil aida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayesu bi shukri. Xalima ak daa rek la yor. Ba muy demit kenn wétliw ko ko mooy Yàlla ak alxuraan ji mu yor ak ahlu badrin. Te alxuraan moo sakku ci boroomam bañ a tàggoog Sëñ Tuubaa. Raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafarruqin wa umri qad qabila. Kon alxuraan moom moo sakku ànd ak Sëriñ Tuubaa. Moo tax ba muy lim mu boole ko ca rafiqi kitaabu la wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahr xiina adu. Sëñ Tuubaa mbiram dafa leer nañ. Yàlla dogal na amoon na jotug mën ko bind, am na fitu mën ko bind, te bi mu ko bindee ñi mu fi bàyyi farlu nañ farlu goo xam ne lu mu ci bëgg ñu gis ko, dara réeru ci. Lam ca bindut nettali na ko ñu ko doy, ñooñu bind ko te doon borom yi xam-xam. Ndax Sëñ Tuubaa lu mas a wax ba ci tomb yii, bu ko mas a tomb wax ko, mag ñi dañ koy bind. Ma waral xekk ma yi ngay gis waxi Sëñ Tuubaa lañ cay dajale, nga xam ne dañ koy bind ci arab te ay waxi tomb bi wolof lay doon, mu di ko tomb. Waaye ba mu jógee di dem, lan moo ko tax a dem? Masiri kaw ni abdahu xaadiman nabi. Sama dox bi dara waralu ko lu may nekk jaamub Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rappi këram ak tàggoo ko njabootam it, bëgg alal taxul, bëgg dëkk taxul, bëgg mbooloo taxul. Sëñ Tuubaa bu bëggoon mbooloo, ki seexal Cheikh Ibrahima Fall door a dem ci géej gi, Cheikh Ibrahima Sarr, sëñ Ndam Abdourahmane Lo, Cheikh Mandoumbe Xabbaan, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, sëñ Ahmadou Diaw, ñii ñëpp nga seexal leen door a dem ci géej gi, taalif ay téere yu man di jàng, ami dëkk. Bu doon mbooloo ki dëkk ngay wut ak propagande, du jar ngay teg sa bopp coono bu toll nii. Bu doon maqaam moom ñu naan waliyu la ak borom daraja yi, defe naa xutbu zamaan kun ko nomee te amagoo 40 at nga ne am naa lu ma tax a jóg lu bokkut ak loolu, kon loolu am na leneen lu muy jàngale. Loolu li nga koy déggee nag mooy Serigne Bachirou Mbacké nee na Sëñ Tuubaa daf ma wax, te boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim da ko ci fekk, dane ko dafa wax Serigne Bachirou na ko, Sëñ Bachirou moo xam ne qaala lii Cheikh Tata Young inna sab'a sinina fi Congo ma daat wa sa yazharu insha Allah yawma tubla sarair. Dane ko liggéey bi ma doon liggéey Congo juróom-ñaari ji dara réerul, waaye bis penc lay feeñ. Ndax Yàlla bi ma koy jaamu naxuma ko ci ak ubudiyam, waaye bi mu may fay naxuma ci ak rububiyam. Adduna nag da dul këru pay te du dara, yowmal xiyaam mooy dara. Kon liggéey bi ëllëg lay feeñ.
Loolu Sëñ Tuubaa ko wax Sëriñ Bachir. Te ku ne xam na ne wóolu nga sa bopp ci ne li la Sëñ Tuubaa ginnaaw li ko Yàllay fay adduna taxu koo jóg ak ni adduna mel ci Sëñ Tuubaa, loolu yomb naa xam mooy islam yaatu na, ñuy dundal islam. Mën naa la ci attel bisub tey kan koog lislaam nga xam koo xam ne am mbooloo ñëw nañ dajaloo tey wàññi 313 millions jébbal la ko boole koog di jooy. Kenn ku am koog lislaam ku ko am tey amul ku lu Cheikh Mamadou Mountakha, tàmbalee ko ca Makka ak Madina wàcc jëm ci suuf. Mbooloo mu doon ay gor, doon boroomi xam-xam, doon boroomi yitte. Lu ko waral mooy moo ne Sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko jébbale de daana bëgg ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawal, bindub kaamil di ko jaay te kenn du ko jënd. Wala mu amee borom ñetti dërëm na mu amee woon Asan Serif ñetti téere yam ko bindoon ca Pataar. Yàlla moo dul sànk jëfi ko rafetal. Yàlla lim digge dafa leer. Ku jëf lu baax ci góor wala jigéen ba nga koy jëf nga aji gëm, danaa la fay li gën a mat ca la ma la doon fay. Maanaam loo gis nit ñi xabtalu gi xabtalu Sëñ Tuubaa ak ñàkk a yëgadi gi seen bopp ak lu ñu am jox ko, eggagun nun, eggagun ci ni Sëñ Tuubaa def Rasulullahi, nun eggagun ci def noonu Sëñ Tuubaa, eggagun ci noonu. Loolu mën nga koo xamee ci léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jox. Léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jox. Bëgg ko bëgg goo xam ne dafa egg ci ne sama lex bii ci ron ndëggu daldi Rasulullahi laa ko def. Xaddi jaxaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Aka neexoon mu gestu ma rek. Bëgg yonent bi ba xàmmeewul caf ga sukkar, nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn du ne la daana mus sukkar ci góox ko xam ne saf na. Lu mas di sukkar day egg ci wut bant moo xam mu yor xalimaam di ko ci yëngal ba muy liddeeku comme ni kol di jàppe, moo xam ne ndox ba ko wut a jàpp, moo xam ne saf na. Moo tax am na bis mu sukkar kaasu warga ci njëreem jox ko Seex Masamba Mbakke radiyallahu taala anhu. Sëñ Masamba góox ko na ko Mbakke saf na, Mbakke saf na. Sëñ bi ne ko man de Yàllaa ko yonenteem daf ma saf ba sukkar safatuma. Sëñ Masamba nee na jataay boobee nag lañ toog di waxtaan di tudd ay nit, ay gaay yu baax. Sëñ bi jekki-jekki ne sëñ Masamba, Masamba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñooñu ngeen di tudd sama tur ci seen kanam, ñooñu ngeen di tudd seeni tur ci sama kanam, boo leen tuddoon sama tur ci seen kanam dana rus, dana am gàcce. Waaw Masamba, ndax yéen sax xam ngeen sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel? Sëñ Masamba ne ko bu ñu ko xamee jël de. Mu ne ko sëriñ bu mat sëriñ day toog ci béréb bi di wargaal ñoñam, di xettali ñoñam ca barzaq te du wuute jataay bi. Sëñ Masamba ne ko kon de sëriñ bu mat sëriñ jafe na. Mu ne soob na Yàlla ne seen bos mën na ko. Kon ku ko mënul neel man mënuma ko, ku am ku ko mënul neel mënoo ko, ndax nit day màndu, ndax suñu borom kat yafalu ma yasha, faalu lima yurid, yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Ni mu bindee nit ñi rek mën nga cee gëmee ne lu mu bëgg a wax am na. Tant bi ñu toog am na ñu mën a faj yitte, am na ñu mën a bu ne woon ñu ngi jaay nangam tey ay millions, am na ñu ko mën a jënd, am na ñoo xam ne mënuñoo jënd dara te teewul ñu di nit. Kon Yàlla tolloolewut. Kon loo amut lay màndu gi nga ne awma ko, loo mënut nga ne mënuma ko, loo xamut nga ne xawma ko. Waaye làmb sa bos junni néewu ci nga ne kenn amut junni, njuumte la. Moo tax soob na Yàlla ne seen bos man na ko. Boo amee bu ko mën neel yow it soob na Yàlla ne sun bos man na ko. Mënoo ko nag bul dugg ci naan seen bos mënu ko, ndax yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ. Sëriñ Tuubaa moomee doon liggéey ba sun bisub tey bii, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom sëñ Mor Anta Sali di rakki sëriñ bi, ñàkk taas bi Sëñ Tuubaa ñàkk taas ba mu koy tagg ci xasidaam nga da koy way ba yàgg mu ne wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Sëñ Tuubaa dafa set wicc, amul benn gàkk, amul benn taas. Roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wuutewul ak moom ci dara. Kon na mu def ca loola ci ay jëf ak i melo ak doxinam, nga xam ne Yàlla lay joxañ nit ku bëgg Yàlla, Yàlla jooju la lay joxañ. Kooka nag moom la Yàlla may sañ-sañam ngir jëfam Boole kook Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Cheikh Ibrahima Fall nag, waxuma la poser problème ci ku doonul murit, mais murit bu nooy sax Cheikh Ibrahima Fall day toj sa bopp, daf lay jaaxal. Cheikh Ibrahima Fall moom, pour nga comprendre que faaw nga xam sëñ Touba yi Ahmadou Bamba, faaw nga xam Xaadimu Rasul, faaw nga xam Abdullahi, faaw nga xam Abdul Xadim. Ki yem ci Ahmadou Bamba nag moo naan doomi sëñ Mor Anta Sali ji di bàyyi diw ak diw, kooku moom mën na bañ a comprendre. Mooy Xaadimu Rasul, julleeg woor la fi nekkee woon, d'accord. Abdullahi ko, mais Abdul Xadim nag nga xam ne mooy kékk ji, même murit bu fa ko séegul sax doo yëggu sëñ bi. Man ngaa naloo ci riir mi nag, bokk di màggali, di dema ko ñëw, di jàng ci xasida yi, mais doo connecté parce que sa wifi boo ko taalee du connecté. Pour nga branche la nag faaw nga yegg foofu. Abdul Xadim moomee nag nga xam ne moom la ko Yàlla tuddee, sammaytani qat'an bi abdika al xadim yaa man yaquudu lii busharatin tadum nazaani min al wara baaxil xadim allamahum bi anniyal abdul xadim. Moo ne sëñ Tuubaa de moom Yàllaa ne ko demal liggéeyal Rasulullah, ndax Rasulullah ya ko sàkku ci moom. Alal la si talaba kawni al xadim lahu salaama lil barriyati al xadim ak raama rasulullahi. Waaye ngir nga xam ne Yàllaa ne ko demal mooy yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi saraa. Yàlla ma ne sëñ Tuubaa demal liggéeyal Rasulullah, Yàlla moomu moo ne Cheikh Ibra Fall demal wëri sëñ Bamba te jox ko sa bopp ndax moo la moom. Loolu nag
Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe ma di xibaar ak jébbuloom. Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say.
Jërëjëf, barakallah, jërëjëf. Cheikh Ibra dafa mat a teey. Bi mu ñëwagul ci sëñ Tuubaa moo dàq julli gaa ñi ñuy wax julli kaa te Cheikh Ibra fa la ko dàqoon julli. Kër mutu fa ba fa Cheikh Ibra di tërbiya 3 at yoo xam ne kaamilu alxuraan la Cheikh Ibra Fall di nafila. Te li ci gën a yéeme, benn tànk lay taxawee tari xaaj bu njëkk bi, wàcce benn bi, taxawee benn bi, fajar si xotti kaamil bi jeex. Waaye am na lu muy wër. Boo demoon tey Siin lay kan armeel ya, dañu lay wax ne fii Cheikh Ibra Fall fi la doon bàggante di nafila. Waaye bi mu jotee ndigal, is qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nazar. Loolu mooy lii nu doon jàng léegi ci wolof, mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Muy wër sëñ Tuubaa nag, muy wër sëñ bi. Fan la ko fekk? Mbakke Kajoor. Man sëñ Sidi Naar Jenn moo ma nettali, moom sëñ Naar Jenn nee na maamam sëñ Baara Jenn ko ko nettali, te sëñ Baara Jenn nee na Cheikh Ibrahima Fall ko nettali. Moo ko wax bi mu ñëwee ci kër sëñ Touba Mbakke Kajoor, dana ko sëñ Adama Gueye la àndaloon booba. Waaye sëñ Adama egguloo nag Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Touba, ndax bi Cheikh Ibrahima duggee suuf Mbakke Kajoor rek dafa luf, leerug sëñ bi daf koo gand, tànk yi damm. Waaye sëñ bee ko laaj amuloo koo àndal, mu ne ko am na ndongolu maanaam, mu ne ko demal jëli ko. Sëñ Baara Jenn nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ci sama mbaggum ndeyjoor mii la sëñ Adama Gueye róof na ma kaay wuy sëriñ bi. Mu ñëw ci ko tedd ki, lu dox seen diggante dellul ci sëriñ Bachiru. Xakaa alayyal muridul kabir la wax. Sëñ Bachiru nee na nettali na ma murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall ba mu jàmmaarloog sëriñ Tuubaa, lu mu ko wax? Man de ba may génn sama kër damay wuti sëriñ bu may yeggale ci Yàlla. Naka kon julleeg woor ak natt asaka ak yépp taxagut a egg ci Yàlla.
Egg ci Yàlla beneen problème la. Oto bu am permis, oto bu am visite technique, oto bu am assurance, du ak njàmbaar, wërteef la. Ndax boo ko amul ñu fourrière la baa nu dagg loolu nangam nangam. Mooy mën a jullee ak mën a woor, Yàlla da ko bind wàcce la ko ne la na nga julli, na nga woor. Mi ngi mel ni góor gu joxe dépasse këram, donc njàmbaar daa joxe dépasse, boo ko deful sa kër tas. Yooyu du problème bi, problème bi nekkul foofu, ndax boo ko defut yat waa ngi lay xaar, loolu garaawul. Lan mooy problème bi? Mooy egg ci Yàlla. Nooy egg ci Yàlla? Kun maa Allahi, fa in lam takun maa Allahi maa man maa Allah yusiluka ila Allah in kunta maa. Moom la gaa yi tekkee ci yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Nekkalal Yàlla, boo mënta nekkal Yàlla nga nekk ku nekkal Yàlla, mu yeggale la ca Yàlla nem ne nga ak moom. Waaye xoolal Cheikh Ibrahima Fall mii li mu ko wax, sëriñ bu ma yeggale ci Yàlla, sëriñ boo xam ne nag ay leeram day tëbbu, day xam yi nëbbu. Ba mu ko leeralee sëriñ bi wul ba noppi, xoola ñaari pas-pas yi Cheikh Ibra Fall lan la ko sëñ Touba wax, sëñ Bachirou netti ko. Sëñ Touba dane ko faalam ya Ibrahim bi anni law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa munzaru haati suma illa munzaru haati nujum wa sama li taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yamshi alayha. Sëñ Touba dane ko man de ndongali Ibrahima Fall, man mii de bi may ñëw àdduna bu fekkoon fekkuma fi alquran, fekkuma fi xadis, benn jeexintalu rasul lay gisuma ko, waaye wóor na ma ne jant bi daana ko tiim, biddiw bi daana ko tiim, daana dox ci kaw suuf, asamaan si di ko tiim. Man Ahmadou Bamba danaa ko liggéeyal ba am li may wut. Xoola gi dogu. Waaye lan la ko Cheikh Ibrahima Fall tontu? Mayit ki may wër kat bu ma ko gisutoon te gis bàmmeelam, danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Kon pas-pas juddu na, yitte ju rëy juddu na, ak dogu juddu na. Tërbiya gi nu muy demee, 30 at la Cheikh Ibrahima Fall waroon na tërbiya Sëñ Tuubaa. Waaye ne li Damel Samba Law bi yilif Kajoor laa tërbiya Sëñ Bamba, suuf si attanatuma. Ba mu ñëwee nag dafa indi li ñuy tudde al islah al ijtimaai, te mooy réforme sociale, soppi aw toogin. Booba am na ñooñ dañuy bokk ak sëñ bi benn néeg, di bokk ak moom leen ndab. Mujj ñu ne nañ koy def ak ay ku war a bokk ak sëñ bi ak war a bokk ak sëñ bi néeg mooy lan? Néeg bi mooy lan? Sëñ bi du tëdd, waaye ngànj mi nga xam ne dañ koy féngee giliñ yi ngir muy takk di leer, sëñ bi mën di bind. Ku aaye loolu ñuy ku aaye ba sax ay ñëw bi Cheikh Ibrahima Fall aaye war a bokk ak sëñ bi, bi sëñ Tuubaa raxasoo ba noppi ne ko ndongale bismillah, Cheikh Ibrahima Fall daan naan raxasu mépp. Sëñ bi jàpp ne daa mar, mu ne ko ndongali tee ngaa xool setale gi, mu ne ko bokk ak yow leen ndab di xéewlu day mel ni suñ borom wàccoon nga bokk ak moom ndab. Bi tëdd jotee sëñ bi fatu la ne ko ndongali ak sil ci biir, mu ne ko bokk ak yow benn néeg nag day mel ni suñ borom wàccoon jamono ngeen bokkum néeg, maa ngi ci biti. Nga xam day sukk bati woo moom ci buntu néeg sëñ Tuubaa bi boof bu taal bi giimee mu raam ndànk dugg ci néeg bi fénge giliñ yi génnaat sukk fi mu nekk, du nelaw te du gëmmentu. Bu xëyee fuddutu jubanti sakket yi, duy ndaa yi, defar yépp, bakku nag bakko moom nan bakku. Ah doom, làmb Yàlla ajjuma la tëgg xumb gaaw tas di biir. Ah doom, doole ma laaj ko daan, ñu ne ko Faal ko daan, mu ne duy teggin. Waaye ba làmb ji ubbee Yàlla gërëm na ma ñetti yoon. Léegi xidma gi nag mooy xibaada gi. Moo tax it xaddamtu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaamu fi saxar. Liggéeyal nga ko, jaamoo ko Yàlla, ku la roy yow Cheikh Ibrahima Fall du tabbi sawara. Léegi wan yoon la Cheikh Ibrahima Fall jaar? Sikrul ilahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibra Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na Cheikh Ibra Fall. Ëllëg la ñuy xam mbiram, buur Yàlla moo xarare. Wallahu yafalu maa yasaau. Cheikh Ibra Fall basmala lam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba lam ngay lamp ci Ibra Fall. Jàngkat yépp ku ci mën a tekki, jàngkat yépp a ngi nii, jàngkat yépp ngay gis, kenn ku mën a tekki laam gi jiitu baa gi ci basmala amul. Moo ne Yàlla defu ko fa rek muy méebul loolu lonk noonu dégg laam kuy jàng baa ngay wax. Moo tax waykat bi na basmala laam nga ca kaw tiim baa nga kenn xamu ko, laam ngaa di Cheikh Ibra mooy laam ngaa di lamp, baa ngaa di Cheikh Bamba laam ngaay lamp, baa gi moom dane fang mooy Sëñ Tuubaa, mënees na koo xam baa, waaye laam gii la gaa ñi xamul mooy lamp.
Kon ndeke dañ ko xamut. Moo tax ñii di corriger, bu ñu waxee ñuy corriger ak ñoo yomb corriger. Fi ne la nga dégg ko ne alkitaab boo sunna rek, man lu dul alxuraan doo sunna du ma ci wax. Ñu ne di borom xam-xam la, day tafsir alxuraan, nga ne alif laam miim saalikal kitaab allahu ya'lam bi muraadihi, tekki woo ko di kon. Ñaata alif laam miim, ñaata xii miim nga tëb, ñaata xaaf, ñaata alif laam raa, lépp nga ne allahu ya'lam bi muraadihi, ba noppi ne day tekki alxuraan. Leel aslëf nga ca comp rek, li nga ca bàyyi xamoo nu mu toll. Mbub moomu ci bouton daal andi nga ko fi, du tee dënn na ci bit. Loolu nañ ko xool ñoom booy firi kay alif laam miim, da nga ki dégg alxuraan te xam ko moom muy Cheikh Ahmadou Bamba, ba muy wax alif laam miim nan la ko tekkee, nga xam ne alif geeg laam geeg miim gi da ko delloo siwaat ci boppam. Aw rastukal kitaab, laqantukal kitaab, mallaktukal kitaab. Man mii la Yàlla donnuloo téere bi, sama téere bi moom loo ma téere bi. Lu tax Yàlla wax ñi mu koy donnuloo? Suma awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat. Sabiqun bil xayrat nag mooy ko mang yi wët a fëx, kooku moo jiitu, mooy daam. Yooyu boo ca nekkoon di ko démontrer, da nga xam ne xëy mim ni ci Yàlla na ma xaaf, Yàllaa ko xam ak loolu kenn du ko wax. Kon xamoo ko, côté Yàlla la yoo xamut, xamoo lu ci suñu borom nam. Waa léegi li tax nit war a màndu, léegi boo nee ñàkk a jullit Cheikh Ibrahima Fall gi moom tegewut fenn, kenn mënu ci andi dalil. Léegi saa yoo mu firile alif lam mim raa, alif lam mim ak alif lam raa, xëy mim xamim ayin siin xaaf, saa yoo ma ko tekkilee rek ba ma xam ko, ndax yow nee nga gisoo ko, waaye man defe naa ci code yooyu la ne. Comme yow xamoo ko rek, mënoo cee tekki dara. Kon nit day mandu ku côté ay yëfam, xamoo lum ci, xamoo yow miim gi romb mooy Cheikh Ibrahima Fall, xoroo lam gi la, xamoo kum doon, nga ne Yàlla xam lim ci namm, wala yaxlam bi muraadihi. Ginnaaw Yàlla xam lim ci namm, te Yàlla waxal boppam maa farada fi kitaab min shay, bàyyiwuma dara ci téere bi, ma noppi nga ne nangam niwul ci alxuraan, te am nga ci loo mënta firi. Bokk yi, ab xam-xam boo ci jubloo contre da lay réeral. Mooy waral nga dégg ko naan bàyyi diw doyuma, du ma dégg xam-xamu bàyyi diw. Koo gis bàyyi diwa, yonente bi mooy bàyyi Abdoulaye, bàyyi diw la. Bàyyi diw ku doonul bàyyi diw kum doon? Yàlla rek a doonul bàyyi diw, waaye ku dul Yàlla rek bàyyi diw nga. Ñoom jubluwuñ ca ñooyee bàyyi diw de, sunu mag ñii lañ ci jubloo jéem a doyalal, tax ñu naan ay bàyyi diw ak nangam ak nangam. Moo ne yow téere bi nga jàng ba tax ngay contre, bàyyi diw ko bind. Fi ne bari na ku lay weddiloo am mag, te moom am na mag moom gëm, da ngeen a bokkut mag ñoo leen gëm. Moom mag ñam gëm dañ fee néewut, xamut bàmmeelam, xamut doomam, xamut lenn, ab téereem dong la gis. Te dégg arab taxut a gëm Yàlla. Arab yi kese rek taxut a gëm Yàlla de. Am na ñu dégg arab ba noppi doy nan waar. Maa ngi leen koy wax barki dem, xaw na bi ñuy demee, bi ma demee gànnaar fan yi, ma ne gis nga am na ci ñoo xam ne sax ay tubaab la ñuy nangoo làkk. Fii de Arabie Saoudite ñi miin ñëpp xam na ne boo demee Makka, man dem na Makka, dem Madina, mais boo demee ñëpp ci naar yi anglais la ñuy làkk. Système mu Arabie Saoudite lañ yor. Boo demoon te système Arabie Saoudite, système mu Amérique lañ yor. Da nga ci gis koo xam ne bu ñu noddee, bu ubbee place am, day wër rond-point bi dellusiwaat, mais demut ca jàkk. Léegi ku lakk arab rek nga ne jullit la, déedéet, du loolu. Kon téere ba nga jàng ba tax ngay weddi, li la lislaam jëkk a jàngal mooy mandu ci loo xamut. Gis nga mag ñi toppoon Sëñ Tuuba, ñu bari xam-xam lañ, waaye xoolal ni ñuy seeree Cheikh Ibrahima Fall di bind di jëmee ci moom. Sëñ Moulay Bousso, sëñ Mbacke Bousso ko jur, sëñ Mbacke Bousso ku ko raw néewu fii. Ba muy tagg Cheikh Ibrahima di ko martial, dana xat bàyyi cheikh xidaman xaadiman fatina yabghi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Bu yàgg la jaayanteeg sëñ Tuuba di ko liggéeyal, waaye lan la ci jublu? Faggu ngërëmam. Cheikh Ibrahima Fall moomu sax ci Serigne Touba, jaay léppam, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, ba ñépp na daan na sëñ Touba, di ko xëyal, di ko guddeel, di ko gontal waxtoom yu ne. Ba bi ko sëñ Touba di jëkk a gërëm, muy bis boobu sëñ Bassirou Fall alxuraan di def ca Touba, ba mu ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Cheikh Ibrahima Fall dane man sëñ Touba génne na ma. Ngërëm yu fees yi daje ci moom kenn xamul nu mu toll. Cheikh Ibra jaay léppam. Sëñ Touba daana wax ne Ibrahima Fall li ko tax a raw, déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp, mës sa wax sëñ Touba déet. Moom Cheikh Ibrahima Fall benn shi'ar lañ amoon, mooy benn symbole.
Mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am, lum nu sant danañ ko def. Mel na mag mu mas a yox yoxi amutoon. Cheikh Ibrahima Fall loolu la boole woon ci taxawaayam bu dëgër, boole ko ci jëf ba noppi saxoo tudd Yàlla. Li gën a rëy, xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali maliki. Ñu nam mu jëm ci Yàlla ñëpp, aliment bi gën ci ñu war ko dunde mooy tudd Yàlla. Cheikh Ibrahima Fall saxoo laa ilaha illallah. Zikrul ilaahi la sax, zikrul ilaahi la sax, yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibra Fall. Mu wane aw yoon nag, du tudd Sëñ Tuubaa te jàpput. War ma ji Cheikh Ibra Fall joxoon Sëñ Tuubaa kenn eggu ci. Lu bokk ci Sëñ Tuubaa lu nekk jenn war ma la la jox. Cheikh Ibra Fall daawul jàpp ki bàyyi kii, lu bokk ci sëñ bi rek da la joxoon war ma. Du ko tudd te jàppul. Te daana wax ne turu Sëñ Bàmba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Lem li muy neex neex, tudd turu Sëñ Tuubaa moo ko dàq ci gémmiñ. Loola lu ko waral mooy fi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu yeggee ci Sëriñ Tuubaa ba jeex ci takk. Moo tax maam Samba Jaara Mbay nee na Cheikh Ibra raw nag maasam te kenn du ko jot. Bàmba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Inna shuyuqa wa atbaa shuyuqi maa ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall. Ku mel ni Sëñ Fallu Cheikh Mamadou Fadal, ni mu mel ci xam-xam, ni mu mel ci ragal Yàlla, aw lay mandargaal na soorool bee mu tuddee Cheikh Ibrahima Fall muy jumaay Tuuba. Soorool bi lan lay symboliser? Mooy ki dàq jullee tëdd fii, waaye ku bëgg a jariñu ci moom da ngay def ni kii dawul julli, muy Cheikh Ibrahima Fall. Mooy liggéey joxe ak sax ci ndigal. Te Sëñ Fallu nee na ñaar képp lay roy, mu ñu suuf taalibeeg Baay Cheikh Ibra. Te doomi Sëñ Tuuba moom ku ne xam na darajaam ak dimension fa mu toll. La tàmbale ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, koo tànn ci doomi Sëñ Tuubaa ju nekk am na jagleeg boppam goo xam ne kenn fekk ko ci, ci xar baax, ci sañ-sañ, ci cër. Waaye xoolal ni mu fonke woon Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee Cheikh Mamadou Moustapha loolu ngay gis, boo demee ca Cheikh Mamadou Fadal loolu ngay gis, boo demee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolu ngay gis. Sëñ Bachirou dégg nga li mu wax, nettali na ma murid ba mag ba, te amoon nañ ak jege, te noonu la mel. Te boo demee ci biir kër Cheikh Mamadou Bachir fekk fa njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu muy tegtale mooy jëmmi njabootu sëñ bi la seen cër yi di rëy rëy nañ waggare woon jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Te kenn ku ne ci ñoom am nga cërub Yàlla bu wér boo jagoo bu la kenn fekkul. Am na doomi Sëñ Tuubaa ji ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom daa waxal boppam ne xat baana lil xalqi ma nilnaahu min sarafin man yatina yahwi anwaaran wa asrara wa man kaana muridan min talaamidina kafa u rabbul anam aara wa naar. Danay lu mbindee fi xam nañ tedd nga yéema am man Cheikh Mouhamadou Lamine. Ku ñëw fi man dinaa la duyel àndaale leer ak mbootum Yàlla. Ku doon sama taalibe doo dem sawara, doo am gàcc. Loolu Sëñ Baara ko bindal boppam. Te loola bu fekkoon ne Sëñ Baara da ko bind ba noppi, lay confirmation bi mooy leetaru Sëñ Tuubaa buy confirmer loolu, boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wax ne faalam yaa Mouhamadou Lamine satanaalu maqaaman yakfi jami amsalik wa anna jami lasi maaka laa yaroon fi dunya wal axira illa ma yasuru wa yanfahu wa annahum yadxuluna jannati bi xayri xisaabin. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Mouhamadou Lamine xamal ne am nga maqaama mu la ñëpp di ñeewee ci say kem, te na nga xam ne ku ànd ak yow du gis ci àdduna ak àllaaxira lu may lu koy bégloo, te ñoom bu ñuy tàbbi àjjana kenn du leen laaj dara. Loolu kon cër bu rëy mooy maye woowu doxan diggante Sëñ Tuubaa. Moo ne téewul kenn doomi Sëñ Tuubaa ju ne dafa jaayi njureel gi ko Sëñ Tuubaa jur, jënde ko ak taalibe ngir roy doxinu Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon ak taalibe moo dul lu ñuy waxtaane nii rek nga naan nii laa ko yëgee ak nii laa ko santire ak nii laa ko dunde, déedéet. Ak Baye Fall tey Sëñ Mortala Fall nga ne boo ko gisee Baye Fall kon war na la comportement na muy mel, doo ko raw ci xam-xam, doo ko raw ci diine, doo ko gën a jub, doo ko gën a baax, doo ko gën a sàmm, doo ndax loolu bu amutoon ñoñ diine duñ la nawloo ba di la fonk, mais amoo foo koy mën a jaar.
Te nit ñi fi toog léegi ñu ngi koy seere te borom yi xam-xam lañu. La ca nekk kay mooy ab jullit day fexe ba li mu bëggal boppam mu bëggal ko bokkam, waaye bëgg a dem àjjana yóbbu ñëpp sawara, loolu du melokaanu jullit. Te loolu moo bari Sénégal. Sénégal oustaz yu bari waxtaanatul léegi, ci nit ñi la ñuy waxtaan. Au lieu que ñu waxtaan ci Yàlla min na ñoom moom lañ gëm, nee nan yee, au lieu que ñu wax ci yonent bi, léegi ci nit ñi la ñuy wax. Kuy xutba léegi ci yooyu nga nekk, au lieu que nga wax nit ñi diine, yow nit ñi mënoo leen a découragé loo ci Sëñ Tuuba. Xamoo lu ñu leen toppee, xamoo lu ñu toppee Sëñ Tuuba, ndax musuloo ko ba mën koo xam. Ñoom ñi ko mos ba xam ko, waaye bàyyi leen ak seenum Sëñ Tuuba. Bu ëllëgee yomal xiyam, ñoom bu ñu amul dara, yow nga am dara, boo leen mënee may, may leen, boo leen mënta may nga yóbbaale si yëf. Waaye ci àdduna moom rawoo leen ci diine, rawoo leen ci xam-xam. Dama koy wax toujours, Touba am na 100 juma ak fanweer yuy julli ajjuma. Touba rek 100 juma ak fanweer yuy julli ajjuma am na. Xanaa kon dëkk bu taxawal lu tolloon ci juma doone du ñuy julli. Bu kaamil bi jotee, bu ñuy bët bu set ñeenti kaamil yi ñuy jàng ca gànnaar 1904 wala 5 ba léegi, kaamil yooyu dëkkut. Boo demee Njaaréem moom la ñuy jàng, boo demee Touba daaray kaamil yi fi nekk yëpp ñu ngi jàng kaamil yooyu. Kon ñaata kaamil la ñuy wàcce ci alxuraan ci réew mi ci bët bu set? Bu dee jëf leneen lu jëm ci diine ni muy mel, bu dee jëf leneen ci diine ni muy mel. Kon ndaw ñi door a jóg jëm ci yoonu Sëñ Tuubaa wii, nañ xam ne yoonu murit du yoonu weranteeg coow, yoonu jëf la. Du yoonu werante topp réseaux sociaux yi. Te àdduna ñi gën a sonn, boo leen toppee da ngay sonn. Kan moo gën a sonn? Boroom xam-xam bu amul daraja, maanaam jàng ba ne ar, moo xam professeur nangam nga, sa àdduna ay weer dong nga ci am ak menn mbaxana, sab xol day jeex, day bon. Doo giseem sëñ Mortala Fall, mais mbooloo di ko sukkal, di ko siyaare, di ko raamal, kum feta so nga daw te mënoo am loolu, sab xol day jeex, ngay calcul. Mais alors d'abord ici je crois que mais yooyu. Mooy borom xam-xam boo xam ne amul barke. Te barke ab néeg la, ay teggin ci tax a dugg. Fi ne ko amul teggin doo am barke, ko amul teggin doo am barke. Te Sëñ Tuubaa moo ne woon bul def ku jóg di wax rek nga tontu ko ci loola. Yow fexeel ba xam concentré wu lan mooy li tax Sëñ Tuubaa sos yoon wi, ci yan principe la ko teg, lu taxoon Sëñ Tuubaa jóg, noo mën a def ba mën a jariñu. Ba noppi nga yëg sa bopp ne ndax melo wi Sëñ Tuubaa wax ni la ab murit di mel, ndax noonu nga mel ab déet. Bañ a doon muritub événement, muritub événement bokkoo ci daayira, doo siyaare ji, doo joxe addiye, est-ce que daal doo ko weesu ak fasaale maa ngi sa ginnaaw, jëwriñ dana baax, bul ma fàtte loolu rek ak Sëñ Tuubaa morom. Loolu nag taxul dara sotti, taxul dara sotti. Kon ndaw ñi il faut que ñu am pas-pas, il faut que ñu xam fu ñu jëm te bañ a gestu riir mi, ndax wasaatul miidaani la yux fiha iba u namlatin sulukan fiha. Xal wi naaru góor yi di jaar, bu melantaan bokkoo ca ruq ba na moom du ca jaarit, du tee mbedd ma dana bari circulation, dana am embouteillage, dana xat. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo gàkkal, waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa fexe na ba kenn mënta koo gàkkal, nooy it nooy fexe ba kenn du jaaree ci noonu gàkkal sëriñ bi. Ab murid day defar jëmmam ba koo gis xemmeem ko, defar jikkoom bu ko jaxasoog moom doo ko mën a bàyyi. Ba ñu doon fiir goo xam ne nag da ngay defar sa jëmm ba noppi di ab trian, koo leb doo ko fay, di dóor te doo liggéey. Cheikh Issa Diène de, Sëñ Tuubaa nee na ko woon Issa Diène ba amoo taalibe bu du liggéey? Mu ne ko déedéet, boo ko amee wàcc ko. Sëñ Tuubaa ne ko boo ko amee wàcc ko, ndax ku du liggéey neexut a dimbale. Kon ndaw ñi nañ jeex ci loolu, bañ a faale ñuy wax, bañ leen a déglu, ndax ko wax dese wax dong ngay def. Sëñ Tuubaa moom dong nga jàmmaarloo woon ak nasaraan bi, te teewul nee naa leen Sëñ Tuubaa jël bu leerul buñ naan njëlloo laak jël bi amut. Sëñ Tuubaa ku mas a daan jaget fatt dala def, maanaam ku mas a daan jógoo amoo fooy yëngu jëm. Kon buñ topp réseaux sociaux yi rek, waa joo xam ne bu amee 2000 connexion la koy wute, Yow boo amee 2000 joxe ko participation sa daayira, xam fi nga jëm, xam li ngay jublu. Werante Sëñ Tuubaa nee na ku koy def ak biddanti, xaw ma ñiy wut àdduna, waaye ñiy wut Yàlla raw nañ la. Man de bu fekkee ne damay wax ne wax naa ko léegi, yii ñuy am man nga li tax ndongu ma ko am ay WhatsApp ak ay nangam du dara de, waaye da ngay gis ko am jot koo xam ne amutum xëy, amul ngont, représenté wu dara, bëgg na ci biir internet bi di wut kum xulool, koo xam ne day masque boppam, changé profil am, wut jigéen def ca, ki changé turam wut jigéen def ci ba noppi, ku ragal kooku loo ciy jàmmarloo moom. Te Gana Messere moom buy wax caméra yi dañ koy jël mu jàkkaare yow na la duut baaraam, nga xam ko, gis ko, xam fi mu dëkk. Daa bokk kuy nëbbutoo ko làqatu, du ma la tontu. Te na ngay bàyyi xel leen, gis nga koo fatt mu toxoñu, koo gis mu jékki-jékki ne la nii yaa ngi may gaañu, waaye ne nii rey nga ko. Fi ne ñii di jàbbatu ñëpp dañ leen a jut baaraam rek, marque bi moo dal bu baax a baax, seeni xol jeex ñuy jàbbatu. Léegi nag boo wëlbatikoo mu wax nga wax, ngeen moroomante yéen ñaar. Te ab saay-saay boo ko dee dàq muy daw di sànni mbalit, ngay buub lim lay sotti doo ko jot, lu mu la sànni da nga ko koy bàyyee. Sa sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la. Léegi-léeg ma dégg ñu ne ñiy dunde sëñ Touba, dunde sëñ Touba ak dunde xaalisu góor jigéen ak dunde xaalisu franc-maçon ak financement lu gën dunde sëñ Touba de xanaa moo gën a dalum xel. Ah, dunde ay lobby rek, te am na ñooñ lobby yéen bokk dañ dul capable. Sénégal rek ngay gis koo xam ne bu solee costume yori weer mu doon mepp ba nu ngoo gëmmu, léegi ñu tudde ko docteur baa ñu ne ko professeur, te doo xam ban professeur la, ci ban matière la nekk. Sénégal rek lañ ñemee loolu. Te moo ne diw professeur ak diw docteur loolu du dara, mooy diw mécanicien diw tailleur rek, métier la moo jàng rek, fexe caa tekki dara rek, loolu moo am sens. Tudd ngeen fii léegi Serigne Mboup, Serigne Mboup tudd ngeen ko léegi, donc nga daara la de, da ngay jàng say diplôme ba ñëw mu embauché la, ngay liggéey ci service am, yow mi jàng ba yore diplôme, léegi yow ab dongaam ngay doon di ko xëyal, te boo leen demee ca daara yi mu man la, kon jiitu na la. Loolu nit da ko war a bàyyi xel te bàyyi werante yi ak coow yi te dëgëru fit. Man dama leen a waxoon ne murit saaga yi may dégg ci internet bi nañ ko bàyyi, amul solo. Gis nga boo saaga tudd sëñ bi, nit wax nga saaga, loolu day am lu muy yàq. Da ngay dégg ñu ne yéen murit yi nangam. Nee naa leen ku mën a doon kay boo am xam ngeen kontam, xam ngeen numéro téléphone am, da ngeen koy jot woo ko. Man waa jii doon cëpp cëppi démb, man maa ko wool sama bopp. Numéro bi mu wootee woon Touba man maa ko ci woowaat, allo diw, mu ne yaa ma woo de, ma ne ko yow diw, man a Gana Messere ci saa si mu gaaw génnaat ci na ma noo da ngaa jaawale ah, daal di coupé. Ma ne ko ah, boo ko defee boo ko defu rek gis buy de. Man Daarul Muxti laa dëkk, Cernoy sama sëriñ, man pare naa. Waaye ab murit du saaga, ab murit du wax lu ñaaw. Koo gis muy wax lu ñaaw jëmee ci sëñ bi, waaye bu ko seetaan ba di ko commentaire, jàllal dem ci leneen. Bu dee internet bi la kay, foo puus kuy jàng xasida nga fa, kuy sikara nga fa, kuy wax lu baax nga fa, kay wax ab safaan teg ko ku teg ko ne te jëm ci fii. Parce que nag àdduna baa ngi bëgg a jaxasoo, ñu naan xoolal murit yi, te am na ñooñ duñu ay tiijaan, duñu ay xaadir, duñu ay laayeen, duñu ay murit, dañoo jubloo soboote tasawuf ak yoonu gaa yu baax yi. Bo ñooy maska wu saaga fii murit, maska wu saaga fee tijaan, ñu ne déggal murit ak tijaan yi, fekk ñoom bokkuñ ci benn tariixa, gëmunu dara. Kon nag liy waral loolu am, yow bu ca bokk. Maa ngi leen di balu àq, maa ngi leen di jéggulu, na ngeen ma bal àq yéen ñëpp, bal naa leen. Sëñ Cheikh, sunu xol sedd na, nag ma santal maam Cheikh Fall, sa mbokk la, man xamante wuñu. Barki dem ba nag may na ma oto, may na ma oto, maa ngi koy sant. Kon ci tànt lañ daje rek, wax naa la ko léegi, naa la xawma ko, mu am yéeneem may ma ko, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ndax sëñ Blaat nee na na ngay sant kii ñëw fi yow ngir ki lay teggi, ki lay yéenewul liñ lay defal ba mu di ko kaas, na nga sant ki la koy jox ngir kooka. Te bu doon ngistal la mën na maa wëriwaat. Wax dëgg Yàlla ci tànt lañ daje rek mu jox ma ko, sant naa ko ci. Sëñ Tuubaa nag boo ca nekkee lépp dafa nekk sëñ Tuubaa, malaka ni dunya wa uxra samadu, Yàlla da ko jox àdduna jox ko alaxira. Sëñ Mortala maa ngi lay sant bu baax Fall, di la gërëm, Sant bokk yëpp li ñu seere fii ci yow, nit ñi seere ko, loolu laa xarwa, noonu rek nga war a mel. Ku xam sa way jur, xam taxawaayam ci kër Cheikh Ibrahima Fall, xam ay jëfam, xam ne marqué na empreinte am ba àdduna tukki, aw turam duutu far ci diiwaanu Murit, duutu far ci diiwaanu Cheikh Ibrahima Fall. Loola nag bu tesaaroo barki démb ci koor gële rek, sëñ Cheikh Bintu ay teraanga la def yónnee ko sama kër, waaye lam ca boole ca wax ja moo doy wax, dane kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ku ne Cheikh Ibrahima Fall la war a fay, kon yow man maa la war a añal gànna, maa la war a fay. Kon loolu ndokk bi ñu ñëwee léegi fekk fi sëñ Mortala mooy léppam, donc ci sant Yàlla bu baax. Bal naa ñëpp ak na ma ñëpp balaq jànkati xasaa yi diñ fekkoon nu war a tàmbalim njàng, noo ngi leen di jéggul. Yàlla xam na ne ca 10 heures ca suba ba léegi laa jógoon, maa nga woon ca ndax Hizbut Tarqiyyah yi seen jébbale bi, defe naa ñu ko seetaan gis nañ maa doon def waxtaan wi ci ko sëñ Tuubaa gi. Ba ma jógee ngaay laa demoon, ngaay laa jógee ñëw fii, te dama am waxtaan bu bëccëg boo xam ne suba ca toor, waaye sëñ Cheikh mii bi ñu soññee wax bis bi mënuma ñàkk a wuy si. Kon nag man ngeen ma balaq, baal naa leen. Man nag sama jëmm moom ku ma saaga baal naa la, ku ma xas baal naa la, te xam nga ku ne xam na ne bu dee pànk moom bokk naa ci ñu ko gën def, waaye dama mënta défendre daam di défendre sama bopp. Waaye sëñ bi moom ku ne ko xoos foo nekk danaa ne la xaraas xaraas, ndax di lekk teraangay sëñ Tuubaa di ko bàyyee ki noonam ak ñàkk jom dong la. Lekk teraangay sëñ Tuubaa bàyyee ko ki noonam ak ñàkk jom dong la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Modou Abdoulaye danga baax ba ñibbee. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Des na tuuti képp koo gis ku nekk yaa ko fekki. Kon général jërëjëf. Kon defar nga xale yi bëgg rëy moom sunu borom génne ko su ñoom. Te fal kibru xat ahlaka iblisa lahin wal xirsu xat axraja adamal makin, Sëñ Tuubaa moo ko wax. Nee na iblis lu ko dal, nee na rëy moo ko ko teg. Wala xirsu xat axraja adamal makin, nee na Adama nee na lu ko dal nee na xira ko ko teg. Te rëy googu bañ yuru sa def yenn yi soo ko génnee si ñoom, Yàlla su borom tabaaraka wa taala defar nga leen àdduna ak alaaxira. Xir si àdduna boo ko génnee si ñoom, saxal leen si alxuraan ak tudd Yàlla bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo wax si Masaalikul Jinaan, amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru. Nee na bépp barab bu ngeen mën a nekk, lépp lu ngeen fa def, nee na tudd Yàlla moo ko gën a for. La di waxit ne won damin adabi sikri saakiri julloo sa am din fi makaani tairi. Waaye Sëñ Tuubaa nee na nekkul ne barab bu ne mën nañ faa tudd Yàlla de. Nee na su ngeen di tudd Yàlla, ne ngeen di tudd Yàlla sa barab boo xamee nee na ndax su ngeen fa woon Yàlla su borom Yàlla dina fa mën a dem. Léeg-léeg nga toog fi mu yàgg dégg ak ndaw rabbin nga dégg ñu naan laa ilaaha illallaah. Léeg-léeg nga toog fi mu yàgg dégg sabar wala tànn biir nga dégg ñu naan laa ilaaha illallaah. Boo demoon sa boîte ba tey dégg ñu naan laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa nee na foofu fépp moom ko. Wa damin adabi sikri saakiri julloo sa abdin fi makaani tairi. Nee na boo koy def naka toog si place bu laab boo xam ne bu som borom ñëwoon boo fa woowee nee dina fa nangoo dem. Waaye barab bii da ko fi ñëw xam ne su Yàlla ne woon cëpp nga indi ko fi bég lay def waaye tey du la jëppi.
La ilaha illallah.
Ak ça.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Laa ilaha illallah, barke Maam Cheikh Ibrahima. Ndeysaan, jërëjëf. Kon ñi fi diisoon ñoo ngi wax ba xëy di màjjal, bu ngoon jotee ñoo ngi sikkat fanaani sabbal. Cheikh Ibra Fall, dinaa la woy ba am si aw jaal, dinaa dukkat ba liis ma sol xeetoo ko def ngaal. Kàngam yi mag yi fi nekkoon si biir Sénégal te sooboon jiitu nga leen, yaa di général. Kon bis bu mel nii boo ko wootee def nga lépp, rawatina suñu waajur bu toog wee, suñu waajur baax wee toog muy Sëriñ Babacar Mbacke mu kabro, te Sénégal gépp xam nañ ko. Ku nekk gis na li mu defar si ay ndaw, li mu defar si ay mag, li mu defar si ay wëyu, li mu defar si ñu jëmutoon fenn. Ku nekk gis na ko. Mu bàyyi itam yépp te nekk mag, dagg ko ñëw si bis bii. Cheikh Ibra Fall ku ko gëm sikar lay def si dënnam di sàkku na ngër moom doo gis mu tux te du naan. Cheikh Ibra Fall ku ko roy du wax lu ñaaw te du moy, te lii mu am na ko doy seytaane kon du ko daan. Man maa ngi jig di la kañ ngir xam ne yow ko la bañ yow man xiyaam dafa añ te leeree moom du ca naan. Ku sopp Cheikh Ibra Fall xolam ba day amee àll dëkk sikar di màjjal di yendu sax di fanaan. Cheikh Ibra mooy sunu waay, sunu xol yi moom lañ ko jaay, te lii ñu def du lu baax te du lu ay, ku nar a baax doo ñaan. Ku jël fetal di ko sox du nu la tiit du nu lox, xéewal yu rëy la nu jox yu tuuru bay wala ngaan. Kuy rëbb buur di ko rey wala nga bon bori ay, moo xam ëllëg wala tey di nga nu daw ba saaram. Ku bëgg nag di sikar na xol ba set sawar tagg yoneen mi ko jar leeram ya moom la nu naan. Cheikh Ibra Fall mi nu xam ku nekk gis njariñam te loo si ñaan dina am, yaa ma jaral di woyan. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Woykat ba nag dafa wax ne ku mën a woy ñi ma ñu diglu, ku mën a woy day tagg nag kam wóolu di wax mbiram di feeñalit nam toll. Xam nga ki ñuy woy foofu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ndax yaa bàyyi la Rasulullahi toolam yi, loola waral nga doon waat mbootam yi, mbootam yi rëy làqoon nga feeñal. Cheikh Bamba yow koy waaja yaa ko waajal. Sa noon yi bon yi nga xam ne ba delsi ñoo fi dikkaat di la siyaar di tuub si fab la nu am te di la ko jox te gëm la Cheikh Bamba, kon xam nañ ne mbir mi yow la. Mam Bamba ne Rasulullahi yoneen bi moo sàkkoon si Yàlla mii di buur bi, ma koy jëfal te sax si moom di alim bi ko weel man ñëpp nag di xaadim. Kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Kon tant bu mel nii ku ko tànt ni islam nga ko tàndal, ku ko tànt ne Sëriñ Tuubaa nga ko tàntal, ku ko tànt ne Seex Ibra Faal nga ko tàntal. Kooku ñun ñii li ñu waroon tey ku ñëw yor mu rafet neexale la ko, ndax la nga sa def man mi war na ma, war na keneen ak keneen. Li ñu war ku ñëw ku yor junni jox la ko, ndax la ma sa war war na la ma sa war war na sa keneen, war na sa keneen. Ku ñëw yor addiya jox la ko, ndax la ma sa war war na sa keneen, war na la sa. Kon jaarama général, def nga lépp. Ñu ne bég nañ barke Cheikh Ibra Fall, kontaan nañu lool, sagal nga ñu lool si dëkk bi. Waaye suñu duggoon de si biir Kaolack gii, ana Baye Talla wala na général, ñu ne général fii la nekkoon démb, waaye ñu ne xamuñu fu mu nekk. Ñi wër si biir Kaolack gii di la wër duñ xam foo nekk, loolu sunub sag. Waaye ku dugg tey Kaolack commencé sa Ndorong Guèye wala feneen ak feneen, ana Baye Talla général Ndar Fall, ku ne ne la xam naa ko, te ku si nekk ku la xam ku nekk jëf ju baax dong la fay seereel. Kon jaaraama, kon sigil nga nu de. Sëriñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy taw sëriñ moo Abdoulaye Fall Ndar, xaj na dafa nekk si ay yitte, dafa nekk si xat-xatu jamono, mook sëriñ Abdoulaye Fall, sëriñ Abdoulaye Fall ak sëriñ Mor Tall Fall ak sëriñ Jili Kiné Fall, ñoom ñëpp ak sëriñ Mouhamadou Mamoun Fall, ñoom ñëpp ku si nekk rek amoon nga yéene tey toog fii nii. Kon nee na mbooleem ñi nga xam ne ñëwuñu te day mag, mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ te day rakk, ñëwuñu te day rakk, nee na boole na sant ñëpp, boole na gërëm na ñëpp. Ba si ñi nga xam ne te ñooy jigéen ñi, soxna Maam Say Fall di seen jiit, bàyyiwuñu kenn. Soxna Daba Fall mi ngi nii mu Seex Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar. Sëriñ Malick Sarr jëruñu Seex Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne Kaolack gépp xam nañ ko, ñëwoon na fii nii teew. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Bu ko defee it yéen ñi di ay Baye Fall, ñu jàlle leen benn message tuuti, ñu may ñu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen wax ne yéen ay Baye Fall ngeen, Ñu am benn message bu ñu jàllale. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne doomu aadama de ku ko yàqal ngëm-ngëmam, yàqal ko pas-pasam, yàqal ko pastéefam, yàqal ko ko àddunaam, yàqal ko ko alaxiram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo tagg sa Muxaddimatul Amda. Waaye laata ko Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul di tagg, Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala moo ko tagg ba pare si Alquran, wa innaka la ala xuluqin azim. Da ko ne dëgg-dëgg rasulullahi, dëgg-dëgg Seydina Muhammad, dëgg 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 sa jikko moo rafet. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee bind Muxaddimatul Amda yi, tëgg ko wa innaka la ala xuluqin azim. Boo demee sa biir, moo tax mu naa ko la anta lasi utiita xidma nubuwatan wa aadamu baynal maa i wa tiini yan jëli. Kon loolu ku ñu ko wax rek mënoo nekk nit. La anta lasi utiita xidma nubuwatan, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jot nga say ndomboy tànk, jot nga say garat, jot nga say maqaama, jot nga sa leer. Wa aadama baynal maa i wa tiini yan jëli. Te aadama mi nga xam ne si nga cosaanoo, fekk na ban ak ndox lañ ko def, suñu Borom bindagu ko. Waaye terewul Abdul Mutalib ñëw na, Abdullahi ñëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw. Kon xam nga ne kon rasulullahi moom ak ay waajuram. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xam ne mbooleem lu ko sunu Borom ma sa wax, wa innaka la ala, nee na moo, wa innaka la ala xuluqin azim, nee na moo ko si gën a neex. Loolu moom lanta la si utita xidma nubuwatan wa aadama bayna maa wa tiini yan jëli, loolu jagleeg sunu Borom la. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne addabani rabbi fa ahsana tahdibi, sunu Borom moo ma yar, waaye nee na yar bi maa ko téyel sama bopp, nee na ba yàquwul. Sëñ Tuubaa la ne ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika minal axlaaqi ma ahjasal kula. Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula, dëgg-dëgg rasulullahi de sol nga mbubbum ngëneel, sol nga mbubbum maqaama, sol nga mbubbum karaama. Waaye nag wa fiika minal axlaaqi ma ahjasal kula, waaye nag làmboo ko yeneen jikko yoo xam ne ne yéem nga ñëpp, muy dib yar ak i teggin. Kon ndekete yar ak teggin am na solo lool.
Baro zul aybatul muaxara anisul musabaro fil xaari badal aglami. Def leen ni ñu màggal Baay Faalu Cheikh Muntaxa Basiru Cheikh Babacar Mukabaru Siddiqu wal Mukabaru.
Noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir doon waxe ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, murid mag boobu. Fu mu ne murid mag ba rek Maam Cheikh Ibrahima Fall lay wax. Kon Fall, yow li war a wax yëpp wax nga ko. Dañoo mënta ñàkk a wax rek ngir seede ci seen mbokk mbaax mi ngeen fi indi. Waaye li nga waxoon doy na sëkk, li nga yeete it ak li nga dénkaane doy na sëkk. Kon ñun ñoo leen sant, ñun waa Kaolack, lu may wax ci kàddu Kaolack lay waxee, ñoo leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen xamal ne seen rakk ji, seen mag yi ngeen ñu fi indil, yàqu fi dara. Waaye olof day am lu muy wax, day mel ne waajuram bu baax ba Cheikh Modou Abdoulaye Fall fii la feeñoon jamono. Loolu nag nekk chance Kaolack, ngir maamam ju baax ja, sangam bu tedd ba Cheikh Modou Fadilou, daa waxoon Kaolack ca kaw. Sëriñ Tuubaa it jaayante woon ak doomam ju baax ja, taalibeem bu baax boobu di Cheikh Modou Bachir Kaolack.
Yàlla dogal cër boobu sëñ Mor Talla Fall mi yoroon ko. Man de ku bëgg seen maam laa, ngir lu ñu doon rek seen maam moo tax. Su nekkutoon seen maam kenn du ñu topp, ay jàngalekat dong la ñuy teg. Kon luñ jariñoo ci yoon wi rek war nañ ko sant seen maam. Moo tax delloo leen njukkal, jox leen worma ci ñun ñi nekk ay sët Sëñ Tuubaa, ñuy tuddee ay sët Sëñ Tuubaa, ci ñun la gën a waree. Ñoo ci war a jiitu ñëpp, jox leen seen wàccuwaay, teg leen fi ñu war a teg, ci ñun ñi la gën a waree, ngir jox nga ñu lépp, desul leen seen bopp dara ci ñun. Na ko seen maam ju baax seen maam ju baax yi daan doxee rek. Kon nag delloo leen lépp ci ñun la waree. Sëñ Modou Abdoulaye de Fall, yàlla yàlla yokk leen taas ci barkeem. Kenn ku nekk xam na ne man na maam ci Sëñ Talla mi mu jur, mën na ko maam. Soxna si ma toogal di sama maam ja, su ko matul maam it jege na ko, waaye jikko Sëñ Talla rek moo ko fi indi, jikko Sëñ Talla moo ko fi indi ak soxna yee nekk ci sama ginnaaw juru penku ak ñu bari. Jikko Sëñ Talla rek moo leen fi indi. Am na loo xamante nii su doxtoon ni mu war a doxee it, melut ni mu war a mel, faaw maam Cheikh Fall dana ko jox ku muy yónni, dana ko jox ku koy wétali, jox ko koy gunge, jox ko koy wattu. Doomu alaa kulli haal. Waaye mbooloo mu koy topp, mbooloo moo xam ne fu mu woote ñu wuyu ko fa ci gone gu ndaw, nekk na fa war a nekk, tege na fa war a tege, dox ni mu war a doxee. Loolu nag Fall kon war naa dal seen xel. Min wees na bu yàgg, kenn wéetu ndem gone yi sax ñooy toog di jóg di sukkandiku asma mag gi. Kon loolu moom jotoon sax taxawaat di wax, seen xel war naa dal ci moom, xanaa ngeen yokk ko ñaan. Kon tege na fa mu war a tege, jaar na fi mu war a jaar, mi ngi dox ni mu war a doxee it. Dëgg-dëgg wala azim wala Cheikh Khadim. Man ku ma xam ku nekk xam ne lu ma seetlu kenn du ma xamul wala lu ma gisul wala lu ma yëgul. Doxin yëpp nag ci àdduna, mbooleem doxin doomu aadama yëpp, mbooleem doxinu lislaam, seen doxin maam dong moo ci doy, dong moo ci doy. Waaye bi nga xam ne leen seen rakk ji ngeen fi indi, seen mag ji ngeen fi indi, mu ngi jaar fi mu war a jaar, mu ngi dox ni mu war a dox, mu ngi wax ni mu war a waxee. Dama yaakaar nag yoonu lislaam, rawatina yoonu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa sax amul yoon moom, fi lislaam jaaram dong la yeesalaat. Kon yoon wi ñu bokk bokk jërul propagande, li ñuy wax propagande, taggaka neexal la ka def yëf jëru ko. Nañuy wax ne rek li nekk du wax dëgg. Kon loolu laa gis ci moom, laa xam ci moom, te xam naa ko loolu bu baax, xam naa ko bu baax a baax. Dëkk boo juddoo ba am fa 51 at, kon war nga xam boobu dëkk. Xam naa dëkk bu baax. Maa ngi koy wax bu yàggut, suñu doon jaay dëkk bii sama kër laay toog, ku koy waxaal li ñëw ne ma diw moo koy waxaale, diw lañu koy jaay, ndax d'accord nga. Kon li muy wax xam naa ko bu baax, xam naa dëkk bu baax, nu muy doxee rek ak lu fi xew ak lu fi mën di am xam naa ko bu baax. Xam naa it bu baax fi ma jaar doomu aadama yi, xam naa ko bu baax a baax. Kon am naa kersa wala gàcce ci seet kenn loo xam ne xawma ko ci yow. Tege na fi mu war a tege, mu ngi dox li mu war a dox, mu ngi seqal li mu war a seqal. Su ko ñëwee tey jii fekk fi ay mag rek, War ngeen a xam. Te it su ngeen laajee seen mag yi ëllëg lu ñuy mel, xool leen seen gone tey, baas bi gone yi ñu fa mag ñi. Kon fii ak 10 at mag ñi ngeen fekk du ngeen leen fekkaat wala duñ mën a ñëw, da ngeen fekkaat gone yi. Te kenn ku ne ci gone yi fi teew yëpp seq ak Sëñ Talla Fall loo xamante ne nii mënoo koo fay te Yàlla tax. Li nga seere sànq rek ne yéen ñi mu bokkal kenn ku nekk woote nga mu ñëw wisi la. Kon su woote tey yéen ñu nga ko wisi ci sa biir wax maa ngi koy dégg te loolu mooy dëgg. Dëkk bi mu dëkkee, dëkk bi mu nekkee muy Kaolack, ni dong la fi nekkee. Ginnaaw pàkku bàyyam bee nga xamante ni bàyyam moo ko moom di sëñ Modou Ablaye, pàkk bee nga xam ne sëñ Modou Ablaye moo ko jox, sama bàyyi moo ko joxoon sëñ Modou Ablaye. Maa ngi fàttaliku 1990 tam xarit di ñëw, dégg naa léegi nga tudd Malick Sarr, waroon naa ko fekk du ko weddi. Te mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye Fall gépp war nañu fee teew. Ku fi teewut ku nekk dangaa deful la war rek, waaye Talla Fall mi wàccu la ko war. Li may wax ni su juddoo boobu ñuy dégg nga xam naa tout tànk la ndem judd na 1990. Sëñ Moussa woo na ma maag sëñ Isaaxa Mbàkke mi ma tudd Isaaxa mi sama rakk ji nekk Touba. Malick Sarr mi dem wax ko mu woo ma woo sëñ Isaaxa ne ma dem leen gàttandu sëñ Modou Laye, ànd leen ak seen xale yëpp ngeen dem gàttandu ji leen ci juuti ba ca ngaan. Ñu ànd ak oto sëñ Modou Laye Fall ànd ak baax di sikar di bàqin baax si fii ci këram gii. Defuñ 90, 91, 92 ba 93. Nun murid nag, nun Baay Faal, nun taalibe yi ñoo war a yem fa ñu war a yem, génn ci lañu war a génn, dugg ci lañu war a dugg, yem fa ñu war a yem, toog fi ñu war a toog. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla tax. Sëñ daal fi nga dëkk, sëñ bii daa baax di wax waxi njaar moom Tuubaa, sëñ daal dëkk suñu njaar dëkk Tuubaa, Kaolack gi dëkk. Nii ba fi dëkkee noonu la fi dëkkee. Ab taalibe day yem ci wàllu taalibe, yem fa mu war a yem. Taalibe bi mun naa màgg sëriñ bi, waaye sëriñ bi moo lay gën a màgg. Taalibe bi mun naa jur taalibe bi, mun naa jur sëriñ bi, waaye sëriñ bi lay gën a màgg. Bi fi sa yaay ñëw fi la fekk, bi nga judd fi la fekk, teewul nga nekk ab taalibe. Donc nañ fa yem, nañ waxan dëgg te Yàlla tax. Ku yaakaar moom Cheikh Ibrahima Fall tey jii war na laa fekk fii, rawatina nag nga gën a am war a gën a am gàcc ci nga ne dama yaakaar Sëñ Ablaye Fall Ndar wala dama yaakaar Sëñ Modou Ablaye Fall. Sëñ Talla Fall mii lu mu bëggoon defal Sëñ Modou Ablaye Fall faddu na, na ko defal sëñ Cheikh Bintou Fall. Ku koy yedd ci loolu nga koy yeddee, waaye ku yaakaar Sëñ Ablaye Fall Ndar, yaakaar Sëñ Modou Ablaye Fall, war ngaa am gàcc ci toppoo sëñ Talla Fall mii. Dañuy waxaan dëgg te Yàlla tax rek, Yàlla tax. Nañ nangoo toppante, nangoo ànd. Kenn ku ne sa kër bàyyi wala sa kër yaa ngi bëgg mu baax, yaa ngi bëgg mu jag. Kon waroo yaakaar ni kii bëgg jaxase kër bàyyam wala jaxase moo ki magam. Nañ defar jikko yi, ñu nekk ay taalibe, joxaat suñu bopp Sëñ Tuubaa te mu fas nekk dëgg ci noonu ni ko jàmm yi defe woon. Di sant bu baax di gërëm, jëru muy gudd ci lu lay wax fa laa yem. Yéen xam ngeen, man xam naa, ñëpp xam nañ. Waaye nga ñëw fii fekk ko fi sëñ Malick Sarr fanoon fii bu fajar, fan la ko teg? Fekk fi Mor Talla Wade fanoon fii bu fajar, woote fi téléphone, fan la ko teg? Tegul fenn. Mor Talla Wade bi nga xam ne moo fi yor kàddu sëñ Cheikh Jëmb, fanaanul fii, fan la ko teg?
Fu mu tegee barke Sëñ Ibrahima Fall tegul fenn. Nañ jaayewaat te jaayantewaat. Di sant bu baax nag suñu bàyyi baax bi, suñu Motala Fall Kawsara, suñu dara Yaasin, di ñaan mu gën fee yàgg te ànd ko wér, ñu Yàlla gën ko fee bàyyi. Mi ngi toog fi mu war toog, def li mu war def, boole woo dara ak coow. Barke Sëñ Ibrahima Fall, Yàlla fi gën a yàgg te gën a ànd ko wér. Ñu ngi ko ñaan Yàlla bu baax. Di ñaan sëñ Cheikh Khadim mi fi nekk, sëñ Moussa bokk ci kilifa yi, ñaan bu baax sëñ Abdou Bara mu Cheikh Amadou Bara Fall Lo. Nañ fas yéene gën a nur ay taalibe, bañ a xeebante, bañ a yàqante, amul benn njëriñ. Sëriñ Tuubaa kenn du ko wutal promotion. Xanaa sa promotion di wut promotion kay ba suñu dara fam su ko ci see ron, loolu la ñu wutati. Ban promotion ngay wutati? Ban promotion ngay wutati ci àdduna? Amul. Sëriñ Tuubaa kenn du ko wutal promotion. Loolu jeex na bu noppi. Kon lu nangoo toppante, lu nangoo ànd te Yàlla tax. Sëñ daal, sa bis bi su déwénee, indi ko ci penc mi sëñ Basiru Mbàkke ma. Sëñ Basiru mooy sa maam. Penc ba nga ko fay def, sëñ Tuubaa moo ko fi indi, indi fi boppam. Te sëñ Basiru mooy sa maam. Mënoo tudd Cheikh Fall ba jeex tuddoo sëñ Basiru, mënut a nekk. Cheikh Fall doo ko tudd ba jeex, ku waxtaan ba jeexal Cheikh Fall tuddoo sëñ Basiru, la ñuy wax dëgg. Billaahi wallaahi, barke moo Cheikh Fall dëgg. Billaahi. Su liggéey su déwénee foofu nga koy yóbbu, dafa lañ ko màggalee. Da nga xam ne am nga ay doomam bàyyi yu la bëgg, yu la sopp ngir sa jikko naw la te Yàlla rek tax. Yoonu ko Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra amul ndey, bokk bàyyi fi am. Sëñ Mourtala da wax nijaay mbokkum ndey la. Noo bokk bàyyi, ñun ñëpp noo bokk bàyyi, nañu ànd te Yàlla tax, nañu ànd, nañ jàppante, dimbalante te Yàlla tax. Xanaa li Sëñ Muntaxa wax Cheikh Fall kay war na doy. Baay Fall bi gën a yées su dëgg la Cheikh Ibra moom a gën, loo war doy. Lu mu waxaat dégg nga sëñ Fall suñu daaminta, li gën lépp Fall, li yiw yëpp Fall, li baax yëpp Fall. Waaw, kon kay loolu doyoon sax. Ah, nañ ànd. Ah, nañ ànd Yàlla tax. Barke Maam Cheikh Fall, nañ ànd Yàlla tax. Ak bu ko tooy. Nañ ànd te Yàlla tax. Sëñ bi Fall, ñu ngi sant bu baax. Fall Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax. Ñun ñu bëgg seen maam lañ, ñu sopp seen maam lañ. Fall Yàlla, sëñ Moussa moo jur, mu sëñ Bisir, mu sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa moo yar. Musuma woor ci këram, billaahi wallaahi wa taala karim, barke alxuraan. Saa yi ma ko yóbbul ndog, dama yëy si wala ma ci tàngal. Ñi may ànd ñëpp xam nañ ko, ñu am na ñu may àndal fii, ñu bari xam nañ ko. Weeru koor saa yi ma ko yóbbu, damay ma ci tàngal wala ma yëy si ngom. Barkab Cheikh Modou Mountakha, billaahi wallaahi wa taala karim. Bi mu nekkee xalifa Sëñ Tuubaa nii, weer bi njëkk a demee ci kër Sëñ Tuubaa ga rek, dama toog di ñuy julli waxtu tisbaar mu tàkkusaan, Muntaxa Mbàkke waroon na fi nekk, wala ñu woo ko léegi téléphone mu seere ko. Muntaxa sama taaw ma foofu ci moom. Ñu julli tisbaar xuma tàkkusaan. Bàyyi suñu Moussa Bass mi moo nodd ba noppi. May génn de, mu ne Alaaji Mbaay woo ko, woo ko, woo ko di daw, woo ko di daw. Ñu toog ma ñëw julli. Mu ne waaye seen imam bi moom amu julli. Imam boo xam ne dañoo liqaam ba noppi, dégg nga, woo ko, woo ko, woo ko, woo ko, bu ñëw, mu ñëwaat julli, ñu bokk julli ndoo, kenn liqaamaatut. Julli amu fa di kon. Diggante liqaam ak julli kay, julli amu fa. Li ma am na seere, ci rajo laa toog di wax, Kaolack laa toog di wax. Wallaay Fall Yàlla, Mbàkke Maam Cheikh Fall. Seen maam rek fi nekk. Ku ko bëgg lañ, ku ko sopp lañ, ku ko dëggal lañ. Rus naa ko. Damay xëy ba ngoon du ma lekk. Kon mun naa julli, mun naa woor. Barke Cheikh Modou Mountakha mun naa ko. Billaahi wallaahi mun naa ko. Waaye bëgg seen maam ak sëpp ak dëggal seen maam moo tax du ma ko def. Su ma ko defee jàpp naa du ma ko wor. Kon Fall, waa jërë ngeen jëf Fall. Baas bii déwén ca penc bu Sëñ Bassirou Mbàkke mi lañ koy baas di sikar, amul jàng xasida, sikar lañ fay def, bàkk xiin, Ba fajar incha allahu rabbi bu soobee Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu laa bëgg muy leer. Dégg nga, comme noonu da wax day am rek, yéen xamante nañ ma ak yéen foofu lañ ko defee dégg incha allah. Mbàkke yaram ñëw nga sa kër taalibe, waaye nag la soxna sa wàll waxoon sama jaar rek ci kër Sëñ Tuubaa la lay waxaat. Jaali Mbàkke ji topp Sëñ Talla jaamu ko. Anta moom maa moom ba ci yar ba ci yat dana topp dana déggal du def wujju mukk ci àdduna. Njëkkeem nga, sëriñam nga, léppam nga. Billaahi wallaahi incha allah ànd leen te Yàlla tax. Li tax boobu léegi mosuma laa woo, dama toog di xaar bis bi ngeen daje. Wujj amut. Soo ko laajee ànd sekk mais sama rakki soxna soo xamante ni sama kër la nekkoon maa ko yar. Niñ ma xaar ba ñëw. Muy Moussa Diaw mooy seen caatum yaay mu jigéen, moo sama soxna ñu bokk ndey ak baay. Tuuti la magi Isaaxa Mbàkke mais ñu nga xam ne moo yaayam ñu bokk ndey ak baay. Néegam ñeenti wujju juróom wujju da ko la fa fekk. Soxna Faat Naar mu sëñ Abdourahmane Fall Dramé mais ma yor xam na ci dara tey jii. Maam Jaara Fall mu sëñ Bàcc Fall ma nga néegam. Soxna Faat Naar mais tey këram la yendoo. Kon luy wujje la mooy bokk borom kër dafa aay, dafa araam, déedéet. Kër bàyyi suñu dàll mii ñaata wujju faral fekkante? Kër maamee suñu dàll ñaata wujju ñu faral fekkante? Kon fekkante leen ngeen toog, duun ay noon, yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi ba noppi yow ngay sëriñam. Su ngeen bokkutoon suñu dàll mii fu mu la fekk dala war a sumil daal la jox la àddiya sukk la ci suuf jox la ay loxoom ne la ñaanal ma. Kon su ngeen bokk suñu dàll na nga ko uuf, na nga ko yaatal, na nga ko teewu, leewu ko, bul ci déglu kenn, bul ci xaar kenn, bul ci xool kenn. Soo bëggee àddiya laaj ko àddiya Sëñ Tuubaa, su ko amul dina ko laaj magam ju baax jee. Man du ma dag kenn. Cheikh Seck mais suñu su ma joxee 2000 bari na, waaye li ma ko laaj lool ci àddiya Sëñ Tuubaa kenn xamul nu toll. Mi ngi nii na wax, musuma ko la jox ma ordonnance, musuma ko la fay ma ndox, musuma ko jox ma dépense. Su ñaari soxna yee bokk ndey ak baay mi ngi nii di ma dégg, waaye ñaari la ko jënd aw nag jox la àddiya, defal lii, defal lii. Ñaata yoon laa ko def loo? Ab murid saadix la. Mën naa bëgg murid buy dox, murid bu ñu may àddiya dama ko bëgg. Kuy xaar ma laaj dépense dee doo ma ko jox. Ba ci politique bi may yëngu nii kenn mosu ci anam am na gis naa fi léegi am ñoo fi àndaloon léegi maa ñoom. Ku ba ci xaar maa la dégg nga may ma wala laaj dëggal naa la nii, barke Sëñ Muntaxa doo gis, billaahi wala doo gis li ma Sëñ Tuubaa defal, li ma Sëñ Tuubaa xoolal gor yu baax yee seen maam di gar mi. Mbooleem sët Sëñ Tuubaa yëpp bëri na ci yor moom sëtu Cheikh Ibrahima Fall, waaye doomu Cheikh ba Sëñ Basiru moo ko ci yor. Keroog ba Mbaar Fall ñëwee di jébal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa wol Sëñ Basiru boo ko Mbaar waxee ki mu doon wala da ko wul ma sa baay Cheikh Ibra. Sëñ Basiru dem woo Cheikh Ibra mu ñëw, mu jibal ko Mbaar. Sama Fall Mbaar nekk atu tànk njaga maar. Mbaar na Sëñ Tuubaa kii kat dama la ko bëggoon jox. Sëñ Tuubaa gees na Cheikh Ibra jox naa ko. Cheikh Ibra génn ci néeg ba da yëm ci Sëñ Basiru ne ko ah Sëñ Basiru mu ne ko ah kay Mbàkke Bàlla sëb cër ci njukki. Mbaar Fall mu nekk fa ba ma nekk mag am fi jenn doom jigéen muy Soxna Asu Fall, ñu jox ko Cheikh Ibra, ñu jox ko Sëñ Basiru, mu am ci Sëñ Asu Fall, Soxna Xadi Asu Fall.
Kon nañ yokk jom, nañu gën a góorgóorlu, gën a bëgg lu baax. Maam Cheikh ki mu doon, ni mu doy, ni mu mel, fi mu toll, melo maam Cheikh dafa rek moo jël roy. Amul coxor, amul kiñaan, di tuut rëyut, mat ki mu doon. Kooku ku mu topp ku ne war nañ ko topp te Yàlla tax. Kon Anta toppal sama jooju. Bis bu ma déggee nga coow ak moom, su ma ñëwee du ma tàggu, du ma woo Cheikh mi, maa ñëw ma nga fi sama bopp. Bis boo ñaanee baat boo ko tocc, bis boo ñaanee baat wala nga fay barke maam Cheikh Fall, Yàlla xol Yàlla nga fa yem 40 fan, Yàlla boo ko weesu. Góorgóorlu, jaayanteel, yaa ngi amu njaboot nag, am fa soxna si moomu, am fa yaayam, am fa kenn kenn, Yàlla na ko Yàlla def. Góorgóorlu bu baax. Cheikh, ñu ngi sant bu baax, di la gërëm, jërëjëf. Ku bëgg lu baax nga. Touba Fall gii tuddoon Touba Fall, sëñ Baara moo ñëw joxe ndigal. Touba Fall Cheikh Fall gee tuddoon Touba Fall de, sëñ Baara moo ko soppi tuddee ko Touba Fall. Doomi Sëñ Tuubaa ñoo gënoon bëgg ñi ñuy tuddee sax doomi Sëñ Tuubaa lay wax, ñoo gënoon bëgg Maam Cheikh Fall, ñoo ko gënoon bëgg ñoom ñëpp nag. Xoolal Sëñ Saliou Mbàkke ni meloon rek, léeg-léeg mu sëqal karaw gi, Sëñ Saliou doo gis mukk mu sol lu bokk. Kon sax taalibe la Yàlla xol doroon nangul. Billaahi wallaahi, Yàlla boo ko rëcc àdduna ak laaxira. Góorgóorlu, gis nga bis bi loo ci def nii day yokk. Su demee ne Yàlla nga am njagu njaara nag wala gileem def ko ca, waaye kenn du ko defee ci mbedd yi, kenn du ko fi defee penc mi, sëñ bi lañ ko defee ca baar ma ak penc ma, gaa yi fanaan di sikar fii, gaa yi fanaan di waxtaan fii, ñi fanaan di bàkk xiin fee. Incha allahu rabbi, comme ni gàmmu gay mel noonu lay mel. Sëñ daal bis bi nga ko jàpp ni ci kore gi nii, bu ko bàyyi te mukk deg ko def, ñëpp di ñëw di la fekk si sa kër maama nga fee.
Sidi Ibrahim Lamp Fall Kamalu abal taqi sayyidu rijaalu moo sekki lañtub Yàlla, saqi leer yaa di xotti day lay Yàlla fakki ngir yaa moo nu xamal kee nu xamal si Ahmada budul ko nag moom jàmm reer ñu abada.
Illallah, Cheikh Modou Abdoulaye